Di ko ziar bu baax. Saa nag maa ngi doog a yëg anniversaire bi.
Anniversaire dafa
Waaw, mais di la ñaanal wér rek.
Dafa
Bettalewul.
Di la Di la ñaanal wér ak gudd fan rek ak xewal ak sutura ak jàmm ju bari.
Amiin war jërëjëf. Amiin, amiin, Amiin.
Waaw, njaboot gu barkeel.
Amiin, amiin.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, di la nuyu, di nuyu nag sëñ bi Cissé. Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax moom tamit, di ko dalal jàmm. Daaw ci waxtu wi yem ak koor gi.
Waaw, daaw ci koor Tàmbali maa koor gi laa fi gëj.
Waaw, nga fi ñëwoon. Waaw.
Amiin, Amiin.
amiin, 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 amiin. Waaw, sëñ bi, nga ne yow patriote nga.
Waaw, patriote laa kay.
Patriote ci nan? Da ngay comme yu Sonko yi wala patriote nii rek?
Non, patriote mooy ku bëgg réewam. Waaw, xam nga man sama référence ci diina ak ci politique Cheikh Ibrahima Niass la.
Baye.
Baye Niass. Yaakaar naa ne ci njëkk a symboliser patriotisme ci Afrique ci la bokk. Mën naa wax ne lii Ousmane Sonko di xeex continuité rek la. Soo jàngee livre bi nga xam ne bind na ko muy Afrique aux Africains, Ifriqiya lil Ifriqiyin, téere boobu mu bindoon doon tontu tubaab bi na ko Afrique pour africains yi la. Soo liiroon livre boobu di nga xam ne lii Ousmane Sonko di wax ak ay gaayam continuité la ci patriotisme. Mais mag ñi fekkoon na fondement ne ñoom jiitu woon nañ ci loolu daal. Te man ñooy sama référence. Waaw.
Surtout que Baye panafricain la woon comme ni nga waxee.
Baye vrai panafricanisme la woon.
Waaw, parce que boo xoolee ay taalib yëpp yamuñu Sénégal.
Ndax ci année 50 yi, 59, livre bi ma lay wax ci jamono jooju la ko bind. Ci la doon wax ne Afrique bis dina ñëw, dëkk bu nekk ci Afrique, doomi dëkk ba ñoom ñooy diriger dëkk ba, keneen du ci dugal loxoom. Loolu dina am, mu ne moo xam mu gaaw mu yéex dina am, maanaam dëkk Afrique yépp danañ moomaat seen bopp. Loolu 59 la ko wax. Te Sonko 1974 la judd. Moo tax ma ne ci continuité la nekk. Ci moment boobu la doon wax ne siècle bii ñu nekk, 20eelu siècle, siècle la boo xam ne am na benn vague patriotisme boo xam ne sànni na ay duusam, amul kenn ku mën a taxaw ci kanamam. 59 la bàyyi wax loolu. Mu ne lu taxaw ci kanamam mu jaar sa kaw jàll. Vague patriotisme ak liberté. Waaw. Mu ne ci xarnu boobu lañ nekk, Afrique far force day moom boppam. Mu ne danañ dem ba dëkk Afrique yépp ñoom ñooy moom seen bopp, ñooy doxal lépp lu ñu doxal ci dëkk ba. Moo xam ñi ko jiite ay jullit lañ, moo xam ñi ko jiite ay chrétien lañ. Mais jàmbur du jóge ci biti di ñëw di yëlif Afrique, bàyyi na ne loolu day jeex, day dakk. Loolu 59 la ko wax.
Maanaam souverainisme bi gars yi di wax.
Souveraineté bi ñuy wax moom théorisé na ko ca 59 yi bu yàgg. Waaw, te mag ñi yëpp ci loolu lañ nekkoon, ñoom Gaynde Fatma, ñoom ñëpp. Patriotisme lañ doon incarné, ni ñu doon xeexalee diina ji noonu lañ doon xeexalee réew mi. Waaw, patriote bi mooy ko bëgg réewam rek.
Waaw, mais taxawaay boobu xaw a tumuranke léegi. Nan nga ko gisee? Parce que li nga wax nii tey, boo jëree Serigne Cheikh, jël Baye, jël sëñ Abdou, jël Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ba ci Serigne Abdou Lahad, maanaam ay njàngale yoo xam ne tey jii ba ci tey boo ñëwoon ci Serigne Touba ak ñoom ñëpp li ñu ñëw, mais doon xeex pour Afrique, pour der bu ñëw, même bu weesoo diine sax, mais taxawal der bu ñuul. Mais tey jii dafa mel na la woon daf fi xaw a tumuranke.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi sëriñ si mun nañ ñëw na la Yàlla nee na, yonent bi nee na.
Dëgg la.
Mais ci débat public bi, comme débat bi nga posé ni, ñoom duñ ci nangoo dugg.
Dëgg la.
Koo wax rek mu ne nañ ko bàyyi ak politiciens yi, alors que sëriñ su njëkk sax dañ ci daan am kàddu.
Dëgg la. Dëgg la.
Lan moo indi loolu?
Waaw, xam nga loolu tim nañ ko bàyyi ak politiciens yi, comme fi nga daanalee. Loolu wax la joo xam ne jàpp naa ne irresponsabilité la. Parce que soo waxee ne réew mi nañ ko bàyyee politiciens yi, bu politiciens yi sàcc ay milliards, bàyyee leen ak seeni milliards. Mais da ngay xëy dégg revue de presse ñu ne ab politicien sàcc na nangami milliards. Nga dem ca màggal ga wala ziar ba wala gàmm ga, dégg ñu koy joxel dog di ko ñaanal, te ñëpp dégg na sàcc la.
Wala ñu recevoir.
Sëriñ, waaw, sëriñ bi mënoon na wax ne politiciens yi bu ñëw sama ziar, bu ñëw sama màggal, bu ñëw sama gàmmu, nañ yem ci seeni politique. Mais li politiciens yi di am ci privilège dañ koy séddoo ak ñoom. Kon su politiciens yi wàccee yoon, da nga leen war a orienté.
Pour yow sëriñ si dañoo war a engagé wu.
Waaw, mag ñi fi nekkoon démb kenn du ñoom. Bi sëñ Touba di wax ne waylun liman maala ila nasara, xam nga kooku vrai patriote loon, te gisoon li tubaab yi war a def Afrique. Toskara ñeel na ñi jeng jëm ci nasaraan yi. Jubluwu ci woon jëmmi nasaraan yi. Jubluwu ci woon pour bañ a jëflante ak nasaraan, ndax nasaraan yi ay doomu aadama rek lañu. Comme li Sonko di wax ne moom bañut waa France, mais idéologie français yi la ànd, maanaam seen doxalin la àndul ak ñoom. Sëñ Touba tamit bi muy wax mbugal ñeel na ñi jëng jëm ci nasaraan yi, jubluwu ci woon jëmmi nasaraan yi, parce que moom bañul képp ko Yàlla bind, bañu la. Mais seen doxalin ak seen pas-pas la wax ne ku jeng jëm ci mbugal ñeel na la. Loolu sëñ Touba ko bind.
Mais léegi, mais ñun léegi dañuy gis maanaam sëriñ si gën a jege. Bu nee nasaraan si tey du leen der bi rek moo wute, mais ñiñ jiite nii sax doxalul nasaraan si la ñuy doxalee.
Waaw, dëgg la.
Mais dañuy gis ci sëriñ si da leen a gën a jox bopp ñoom jamono yi.
Waaw, moom laa la wax, moo xam nga.
Da ngay gis sa askan wi ci ñenn ñi jàpp dem ba jàpp ni sax sëriñ si ak ñenn ci nguur gi ñoom ñoo ànd rek di doxal.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Tey yaa ngi gis dialogue bi ñuy woote tey ci réew mi.
Dëgg la.
Président Korok nee na dem na ba les religieux mënuñu ci ñàkk, dem na ba boole leen ci.
Dëgg la.
Mais gëmal dóor rek, xoolal dóor rek nga fay dégg.
Dëgg la.
Loo xam ne day wutee ñun suñu intérêt quoi.
Dëgg la, dëgg la. Xam nga alquran day wax ne fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaat wa tabaa'u sahawaat fa sawfa yulqawna xayyan. Mag ñi ñu baax lañ, mais wuutu leen yombut, ndax tawhiid bi ñu amoon dèjà yombul. Mag ñi ku dul Yàlla, lu dul Yàlla faale wuñ ko, lu dul Yàlla rëyut ci seen kanam. Su dara rëyee sa kanam lu dul Yàlla rek, di nga am complexe politicien yi. Am na nag ñu leen donn, waaye du ñëpp a leen donn. Ku mel ni Sidy Lamine Niass ndonu na mag ñi, kenn amu ci werante. Bu diina ji soxlaa day taxaw ba ñëpp xam ne taxaw na, mais bu réew mi taxaw soxlaa day taxaw ba ñëpp xam ne taxaw na. Ku mel ni Al Maktoum, sama référence la bokk. Kooku ndoon ci ndonoy mag ñi la bokk, doon na mag ñi ni mu leen war a doonee, daan na taxawal réew mi, di taxawal diina ji. Doomam ji fi nekk tey, sëñ Moustapha Sy Al Maktoum, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko. Ba léegi taxawaay boobu la am. Su ko neexoon dama fare nguur bàyyi askan wi. Dégg nga, ku mel ni sëñ Abdoulahat, ku mel ni Gaynde Fatma, ñoo ñëpp ndonu yu mat lañ ci mag ñi. Ba léegi am na ñu doon mag ñooñu. Mais nag ñenn ci sëriñ si fi nekk tey, ñoom ak waa système bi, système bii ñuy wax dafa am branche boo xam ne mu ngi ci sëriñ si. Sëriñ si dañ am représentant bu am doole ci système bi. Maanaam am na ci sëriñ si ñoo xam ne ñoo Macky Sall ñoo bokk benn bëgg-bëgg. Li Macky Sall gëm loolu lañ gëm.
Bëgg-bëgg mooy la
Dund ay privilège, dund lu neex. Bu politicien sàccee milliard ngeen séddoo ko, bu waa réew mi di dee sa yoon nekku ci. Am na ci sëriñ si ñoo xam ne nii réew mi doxee bëgguñ mu changé. Ñooñu doonuñ sëñ Touba, doonuñ Baye Niass, doonuñ Alaaji Malick. Xam nga mbaax nekkul ci yére wala ci askan wala ci sant. Sénégal nit ñi naxee ci politique noonu la ñuy naxee ci diina. Xam nga man ak sama yére yi ma sol nii, ku ma gis da ngay foog ne sëriñ rek moo war a sol lii. Mais lii dama ko sant rek sol ko, mais jotul dara ak sëriñ. Ak sëriñ ci ragal Yàlla kese la tënku ak njub. Jàng li jàng, xam li nga jàng, jëfee ko, loolu kese mooy ak sëriñ, du leneen. Waliyu du dara lu dul ku ragal Yàlla. Ina awliya ilal muttaqun. Yàlla ne na waliyu moo ñu ragal Yàlla. Léeg-léeg sax ñu ne
Diine du dara lu dul comportement rek.
Comportement la.
Comportement.
Léeg-léeg sax ñu ne ñu ne politicien bi waliyu la, nga dégg noonu, bàyyi li nga kii politicien la, nga ne waliyu la, mais waliyu yaa ngi ci biir politicien yi.
Ah, parce que comportement bu mu yor.
Waaw, waliyu yaa ngi ci biir journaliste yi. Waliyu yaa ngi ci secteur yëpp, mais bandi itam ñu ngi ci secteur yëpp. Di nga gis ku sol mbubbu diina di tere ay alquran, yor daara alquran, di incarner l'islam, te bandi bu mag la. Waaw, fees dell ci Sénégal. Diina nekkul ci col ko, diina nekkul ci li nit ñi gis. Yeneen te dafa wax ci xadis na Yàlla xoolul yére yi ngeen di sol wala seen saayir, li nekk ci seen xol yi moo ko amal solo. Donc kon sëriñ si ñi fi nekkoon démb jàmbaar lañ Seydina Omar. Ñi leen fi uutu tey am na ñu mat kuutal, am na ñoo xam ne matuñu kuutal. Sénégal nag dafa nekk réew moo xam ne am nga droit critiquer Macky Sall, am nga droit wax ne Macky Sall li muy doxalee du yoon, am nga droit ne Macky Sall amul kàddu, yooyu yëpp am nga droit wax ko président. Mais sëriñ moom kenn du ko laal. Te am na ci sëriñ gi loo xam ne ak mbuur, maanaam nguur lañ jël muuree ko sëriñ gi, ne sëriñ a fa ne, fekk sëriñ new fa, nguur moo fa ne. Baye Niass boo déggee ci ay kasetam mu ngi wax ne am na ci sëriñ si ñu bëri ñoo xam ne ay buur lañ, mu ne sax wala ay Yàlla lañ sax, du ñu ay buur, parce que am nga droit critiquer ci kenn. Sëriñ du ci sant, sëriñ du ci yëre yu rëy, du ci course gudd, sëriñ comportement la. Jàng, xam li nga jàng, jëfee ko. Diina ji ñor la, réew mi ñor la. Boo gisee lu du dëgg nga ne lii du dëgg. Tey boo gisee ñu yegg si fii ñu yegg si, mais lan moo ko indi? Irresponsabilité moo ko indi. Te Sénégal sëriñ am na fi doole, doole am doole boo xam ne sëriñ si fi ne, xalif yi fi ne rek, bu fekkoon ne réew maa ngi dox ci yoon, chaque jour xalifa bu ne dana déggante ak moroomu xalifam téléphone. Bu réew maa ngi normal laa wax, parce que li ëpp ci njaboot gi ñoo ko jiite, kenn ëpp la responsabilité. Baye Niass ci jamono dégg naa ci Oustaz Baram Diop mu ne Baye amoon na projet bu mag pour sëriñ si ci li ngay wax nii. Def na tournée nationale ci réew mi yëpp, wër sëriñ si yëpp. Xam nga lu ko taxoon jom? Sëriñ si yëpp boole seen doole. Un moins ñoom soxluñu seesu président, mais un moins ñi am parlementaire ci assemblée bi. Loi bu warul jàll du jàll, loi bu yàq valeur yi du jàll, loi bu arrangul askan wi du jàll. Loolu Baye Niass dox na ko. Bi mu ko doxee, sëriñ si yëpp ku mu wax nga ne ko d'accord na, mais après amul suite, parce que waa système bi ñoo jaaral ci suuf yàqu ko.
Parce que sëriñ si nekk benn, dafa am ñoo xam ne intérêt loolu arrange wu leen. Politiciens yi ngay gis ak lobby yi nekk ci seen gannaaw, ñoom ñoo diviser sëriñ si. Dañuy ñëw jël Touba yëkkati dóor ci kaw Tivaouane, jël Tivaouane dóor ci kaw Medina Baye pour sëriñ si féew la. Parce que sëriñ si buñ bennoo woon nekk benn dëgg, taxaw taxawaay bi ñu war a am, billaay Sénégal du yegg si fi mu yegg si. Problème yi ñaam yëpp duñ ko am. Parce que Yàlla may na leen daraja boobu, Yàlla may na leen maqaam boobu, loolu du ñoom ñoo ko liggéey, mais seen maam yi ñoo liggéey loolu. Mais taxawaay boobu amul.
Te li Te li politicien ragal ñoom am nañ ko.
Li politiciens yi ragal yëpp am nañ ko.
Mooy xaalis, xam-xam ak mbooloo.
Moo tax waruñu am Moo tax waruñu am benn complexe ci politiciens yi.
Waaw ça.
Macha Allah, waxtaan wi am na solo. Waaw, man fi ma doon ñëw mooy yéen ñi nga xamante ni bi tey yéen a ngi nekk ci daara yi, jàng ci am loo xamante ni bi xam ngeen ko, ñu écarté leen ci réew mi. Maanaam yéen réew mi moom dañ leen fee féete leen rek, ne leen daal yem leen ci sëriñu daara. Bu ngeen génnee ci sëriñu daara moom, bu yeboo ngeen jéem a dugg ci yeneen, waaye daal mbirum réew mi yéen seen yoon bu mu ci ne. Ma gis ni depuis quelque temps gis nañ ñoo xamante ni bi tey impliqué wu nañ ci yëf yi bu baax a baax. Seen organisation, est-ce que intégré nga yow organisation yooyu nga xamante ni bi commencé na taxaw, nga xam ni ay doomi daara ñoo fa nekk, xam ni dañu war a dugg ci réew mi, dañ cee am cër, kenn ëppalewu leen ci? Est-ce que intégré nga kuréel yooyu?
Maa ngi ci biir.
Yaa ngi ci biir.
Waaw.
Voilà, léegi seen kuréel gi dafa mel ni fi mu toll nii tey bi ngeen tàmbaleeg léegi, est-ce que lii nga xamante ni bi wax ngeen ko, parce que kuréel la goo xamante ni gi tey dajale ngeen ko, defe naa ni doomu daara yu bari ñi ngi ci, ñi ngi nekk ay murit, tijaan, xaadir, et cetera.
Dëgg la.
Est-ce que lii ngay wax, yéen a ngi ci yoonu jëmmal ko pour jéem a rencontrer xalif yi, ndax force bi ngeen amee ngeen fexe pour lu mel noonu daal de mën a ne? Est-ce que loolu yéen a ngi xalaat projeté pour liggéey ci lu mel noonu?
Wallaay loolu, Alaaji Sa Ndiogou, laaj nga laaj bu am solo. Te loolu mooy suñu yitte suba, mooy suñu yitte ngoon. Parce que ñun xalif yi fi nekk ak sëriñ si ñi ne ci kaw, jàpp naa ne ñun gënuñ leen informé.
Waaw.
Jàpp naa ne gënuñ leen comprendre li xew. Parce que ñoom ñoo ñu jiite. Wala boo ku ci informé wut, amuloo droit ñàkk informé wu ci kilifa yi fi ne. Baye Niass toujours man moom lay joxe exemplaire.
Waaw.
Ci jamonoom, bu xëyaan dafa am ku koy liiral journal. Donte ñooñu seen baatin kenn laam-laam lewu, Yàlla may leen baatin bu wér. Mais bu xëyaan am na ku koy liiral journal, wax ko réew mi li fi xew.
Waaw.
Sëñ Abdou Lahad amoon na ko. Dañoo amoon seeni renseignement comme ni ko Macky Sall amee, ndax yëg responsabilité bi ñu am. Daraan déglu BBC. Daraan jàpp Al Jazeera London di déglu.
Waaw.
Baye Niass da ku informé wul noonu tous les jours, loolu daf ko yitteeloon. Parce que yenentu moo wax ci xadis ne ku mbiru jullit ñi itteelut, bokk ko ci ñun.
Waaw.
Loolu xadis bu wér la. Képp ku toog ci seesab sëriñ na man sëriñ laa, li xew ci réew mi sama yoon nekku ci, mbiru politicien yi la, doo sëriñ. Leneen nga waaye doo sëriñ. Xëy na da nga tudde sa bopp sëriñ. Sëriñ amul luy yëngu ci société bi te yitteelu sëriñ. Ba tax na ñun li ñu comprendre ñun en tant que ay xale yu ndaw ñoo xam ne bu ñu juddoo yàggul, li ñu comprendre tey ba yëg na ñun yëf yi ci lañ bokk.
Waaw.
Dañu cee génn woon te ñun ci lañ bokk. Te dañ cee war a am taxawaay.
Waaw.
Jàpp naa ne ñi ci kaw bu fekkee xamuñu ko, jot na ñun ñu jege leen pour xamal leen loolu.
Parce que li nga expliqué sànq, expliqué nga wane ni système bi nga xam ni moom la nasaraan si def, même mooy ñi ñu fi bàyyi noonu lañ def quoi, mooy ñi nga xamante ne bi tey ñoom ñoo jàngal ñi nga xamante nasaraan yi bi ñu fiy jógee dañoo jàngal ñoo xam ne mi ñoo ñu war a noot.
Dëgg la.
Du dëgg?
Dëgg la.
Ñi ñu war a noot it même système boobu rek lañu appliqué.
Dëgg la.
Léegi yéen ñi nga xamante ne bi yéen root xam ngeen ni mbir mi warta demee noonu.
Dëgg la.
Mais war ngeen a teg ay jéego yéen tamit.
Ah waaw, jéego
Bu baax a baax ngir parce que jàpp naa ni yéen xale peut-être mën ngeen a gën a xam mag Réalité yi nga xam ne mooy li xew.
Dëgg la, dëgg la. Jéego yi moom, Alaaji Sarr, defe naa ne ñu ngi ci kawam instant bi. Ndax boo xoolee sëñ daara yi saf nañ sàpp ci dëkk bi fi mu ne nii ci plateau yi.
Waaw.
Ñun ñooy chroniqueurs yi gën a mag fi mu toll, ñooy analyse politique.
Modam nga bokk.
Ah.
Modam nga bokk.
Waaw, maa ngi Modab. Modab laa bokk.
Modab mooy bu Pastef.
Waaw, mais nag bokkuma Pastef nag.
Non, déedéet.
Waaw, mais maa ngi Modab.
Ousmane loolu nu mën na nekkee.
Ah, déglu ko kay.
Ousmane Sonko, nee naa la, xam nga ci sama njëlbéen wax nee naa la Ousmane Sonko continuité lay def. Projet bii mu yor, mag ñi ñoo ko fi sampoon bàyyi ko fi. Révolution bii muy incarné. Fekk na Baye Niass incarné ko, Gaynde Fatma incarné ko, ñooñu ci loolu lañ newoon. Moo tax man du ma comprendre nitu diina bu comprendre Sonko. Wala mënul comprendre discours Ousmane Sonko, wala nitu duura diina bu xamul li Sonko di xeex, man loolu daf may jaaxal. Sonko li muy wax lépp moom la mag ñi doon wax. Loolu moo tax ñun sëñ daara yi ñi gis suñ bopp ci xeexam, ñëw ànd ak
Buzz ngeen di ut quoi. Comme yéen ñëpp da ngeen di jaayu, yéen a ngi ci ñii, ñi ngi ci garab yi.
Waaw.
Ñii ñi ngi ci ñaan gi di ut client.
Waaw.
Comme Sonko dox na.
Waaw.
Ñoom ñëpp doonoo riir topp Sonko rek pour jaay seen mbir pour mu gën a dox.
Dëgg la.
Parce que bu dee ni diine rek, Oustaz Alioune Sall jugoon nañ fi ak waa MRDS ne nan mos daara ji.
Waaw, dëgg la.
Taxul ñu am ñeenti député. Doxul woon.
Dëgg la.
Moo tax Oustaz nekkul kii, te pourtant Oustaz boo dee wax daara, profil bu gën a jekk pour représenter daara.
Dëgg la.
Boo jëlee Oustaz Alioune Sall doo wëri keneen.
Dëgg la, dëgg la.
Ngeen bàyyi ko fa.
Dëgg la.
Léegi nag loolu moo tax ñu bari ne topp Sonko bi yëpp mooy topp riir gi ak bëgg rek jar, parce que Sonko moom dafa dox. Est-ce que du loolu rek moo leen ci téye?
Non, du bës, parce que ñun bës doyuñ ko dara, ndax bës amul solo. Fexe ba xaritoog Yàlla moo ëpp doole bës. Yaa ngi Xam nga Sonko moom wax dëgg Yàlla.
Yéen a ngi xëccoog nit ñi internet. Xale yéen a xëccoog internet bi.
Waaw, Sonko moom
amul page booy ibbi te gisoo fa ab sëriñ mi Sonko Sonko.
Waaw, Sonko moom vraiment marchandise bu jar la vraiment. Sonko ñi ko bañ ñi ngi tedd ci moom, ñi ko bëgg ñi ngi tedd ci moom. Ñi am na ñoo xam ne bañuñ ko sax, dañ koy bañ bañ lu di tedd ci moom. Am na ñoo xam ne bëgguñu ko, dañ koy bëgg bëgg lu di tedd ci moom. Te loolu Yàlla na yokk, parce que li muy incarné dafa am solo.
Yow fan nga féete?
Yaa ngi dégg? Non, man fi ma féetee mooy dama ko bëgg, parce que li muy xeex dama ci gis sama bopp. Yaa ngi dégg? Sonko boo xoolee ñaari casquette la yore. Sonko boo dee panafricanisme, xam nga bañ ci dara lay ne. Man bañkat laa, man bëgguma nooteel. Loolu xañ sama dara la ak samay maam, parce que samay maam mosuñu bëgg nooteel. Yaa ngi dégg? Samay maam mosuñu bëgg nooteel. Man bañkat laa. Sonko boo dee bañkat wala ngay pan africanisme bëgg Afrique, wala ngay patriote bëgg sa réew, force nga bëgg Ousmane Sonko. Parce que li nga bëgg noonu, soo ko xoolee da nga koy gis si moom. Li nga yàgg a rêvé, booy déglu Sonko da ngay dégg yow li na sa xol, Sonko da koy wax. Yaa ngi dégg? Mu am beneen casquette nag bu mu bokk wuteeg politiciens yépp. Li tax sëñ daara yi gën a bëgg Sonko mooy dafa am casquette diina. Sonko boo xoolee booy xool révolution Waaw, mais ba tey bokkul, parce que aaye Idrissa yi ak yu Sonko yi du benn.
Idrissa Seck Ah, lu leen wutale?
Non, aaye yee ci làmmañ la doon jógee di dem ci ay nopp, mais aaye Sonko yi ci làmmañ la jógee di dugg ci xol. Sonko boo ko xoolee, loo réeré réeré dina xam ne day dund dina. Sonko day dund dina de, aaye yi tere ko pour politique, da koy lu muy dund la. Yor daara alquran ci këram, loolu benn politicien amu ko ci Sénégal, moom rek lañ gis ñun en tant que sëñ daara. Ñun en tant que, waaw, man li ma xam boog moom laa xam ku yor daara këram.
Moo fes.
Moom laa xam tim ci ab politicien buy waqaf alquran.
Waaw.
Di jàng alquran, nga yëg ne alquran ji ragal Yàllaa koy génne ci gémmiñ gi, mais du bëgg nit ñi gis ma.
Bu Idi bi nag?
Non, bu Idi bi boobu alquranu ba Non, ba bëgguma tooñ Idi quoi, bëgguma tooñ Idi, mais alquranu Sonko li nga xam ne mën naa ko wax en tant que li nga xam ne mën naa ko wax pour mandu, alquranu Ousmane Sonko moo ma gën a dugg que bu Idriss Seck.
Yaa ngi parparloo, yaa ngi
Loolu am naa ci droit.
Mais yow tey jii ah.
Comment ma gënal new, ku nekk am na ci droit.
Tey jii xam ne tey Pastef projet la, mais tey jii ci projet bu Pastef wala ci programme bu Pastef, lan nga ci gis loo xam ne tey ñoom bu ñu falu woon daara gis ci boppam? Xam ne topp jëmm ji lii mooy problème bi, mooy comme ça li mu wax ci daara dañ ko yàggee ginnaawal.
Waaw.
Ñoom lan lañ teg seen loxo ci loo xam ne tey buñ fi falu woon tey daara gis ci boppam?
Lu am solo nga la. Xam nga Pastef li ñuy xeex ak li yenent yi doon xeex wala yi di ko xeex, li mu wutee bëriwul.
Waaw. Ah bon?
Waaw.
Suñ ko yóbbu sori na.
Non, soriwul.
Ah, ko Kañ mu expliqué.
Mais ma joxe argument yi.
Ah ça doo bàyyi.
Ma joxe argument yi.
Da nga koy bàyyi mu
Ça du ma
Pastef bi ma xamee Pastef ba léegi, ay valeur laa gis ñuy incarné.
Waaw. Waaw.
Du ma fen, du ma fen, du ma sàcc, du ma ger, duñ ma ger, du ma trahir kenn, te bañuma ku ma trahir.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg?
Diine ngoog.
Mais lii boo ko génnee ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon xeex, mu jeex.
Dara des du ci.
Bàyyi fen, bàyyi ger, bàyyi sàcc, bàyyi corruption, transparence.
Macha Allah. Waaw.
Mais lii boo ko génnee ci l'islam mu jeex.
Wallaay wallaay wallaay.
Lan moo ci des? L'islam du allahu akbar, salaamaaleykum, te lii la Pastef di incarné.
Diine.
Lii man lu mel ni mënuma ko gis ci ab politicien en tant que nitu dina ma toog di seetaan kon comme l'islam.
Mais yow da nga ne mag ñi ngay topp, fu mu waxee nga jox exemple Baye Niass.
Waaw.
Waaw.
Lii la woote.
Mais am na ñu ne projet Pastef day ginnaawal mag ñi.
Waaw, xam nga waaw.
Ay salafiste la nag. Ñoom
Waaw, xam nga loolu ñi koy wax mooy ñiy dund ci système bi te tey mbubboo mag ñi.
Voilà, macha Allah.
Lobby yi wër sëriñ si, lobby yi wër sëriñ si di toog muy dox. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Di toog muy dox, nga xam ne alxuraan jàng rek lañ ci am. Gis nga buñ paree ci jàng bi pare nañ ci. Ñooñu ñooy wax loolu. Gis nga Ousmane Sonko dencu mag ñi la, tiitaru mag ñi la. Man dama ko waat ci kaamil ne Ousmane Sonko, mag ñi fi newoon démb, tey bu ñu ñëwoon tey ci jamono bi ñu nekk ñun, ñu rangale Ousmane Sonko, rangale yenn ci sëriñ si ma xam, Ousmane Sonko la ñuy jël taf ci seen dënn bi.
Wallaay.
Parce que moom méngoo seen idéologie ak seen ngëm-ngëm.
Na ñuy dem ci mag ñi di ko jaxaseeg ñoom de.
Waaw, mooy loolu boo xoolee Mamadou Dia, xam nga toujours wax naa ko ci sama benn émission moo doon def ak Baye Assane, ma ne ko dafa am benn histoire bu négatif buñ bëgg a bindal kilifa diini yi, te man en tant que doomu daara loolu neexuma. Mooy bépp sens bu Sénégal mas a am, Sénégal perte ko, ñu ne sëriñ si lañ utiliser pour perte sens boobu.
Waaw. Dëgg la, waaw, ndeysaan.
Mamadou Dia tey ñëpp a ngi koy rëccu. Président Macky Sall nawloo na Mamadou Dia.
Waaw.
Xam na ne Mamadou Dia bu nekkoon ci réew moo gën mu bañoon fi nekk, moom Macky Sall nangu na loolu. Amul ci waa système bi ku nangu ku tiitaru tey Mamadou Dia. Bañ koy xeex fan lañ jaar?
Bu fi Maodo Bu fi Maodo nekkoon Bu moom ñii, bu fi Maodo nekkoon ñu xeex ak moom.
Diina ji lañ utiliser. Sëriñ si lañ utiliser.
Ku bañ Sonko doo bëgg Mamadou Dia.
Doo bëgg.
Mamadou Dia.
Moom laa la wax.
Waaw.
Moo tax man li may bañ nag, sëriñ si laay bañ. Ñi leen di utiliser toujours di xeex doom yi nga xam ne Sénégal daf ko war am, ñu war leen protéger.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Maye la ñi koy def yépp mooy ñi représenté système bi tey mbubboo dina.
Tey mbubboo
Sonko képp ku ne day xeex mag ñi rek, yow yaay xeex mag ñi, Sonko xeexul mag ñi.
Waaw.
Yow yaay mbubboo mag ñi di fen te mag ñi bëgguñ fen. Yaay mbubboo mag ñi di lekk addee ci seen tur te daraay dina ñoru la. Kon yow yaay noonu mag ñi xamoo ne.
Lu tax ngeen doo passé?
Ah Non, man du ma passé.
Non, du Pastef. Kay leer na.
Lan nga léegi?
Man Sénégal mooy sama parti.
Wallaay.
Patriote laa. Sonko li muy xeex dafa fekk man ma gëm ko. Nee naa la man kenn mooy sama référence.
Waaw.
Ci diina ak ci àddina mooy Baye Niass.
Wallaay.
Te damaa fekk mu nekk vrai patriote. Nekk vrai révolutionnaire.
Waaw, nekk panafricain.
Waaw, la Baye doon wax ma gis ko ci Sonko.
Jeex na tàkk.
Jeex.
Am loo ci wax.
Ça yow, est-ce que mënuñu la teg fee?
Non, mais c'est que li mu wax, xam nga xam nga àddina.
Waaw, d'accord, waaw. Waaw.
Man léegi dafa am yoo xamante ni man léegi man Omar bàyyi naa naq saale yooyu.
Luy naq saale?
Parce que maanaam gis nit ki di wax dëgg, li muy wax muy lu wér, ma koy contrainte di ko wutal ay ndëgg sërëx. Parce que loolu Yow mi ay ndëgg sërëx ngay wut, di ngay wut boo ko jaarale ay ndëgg sërëx, waaye kii lim la wax loolu leer nañ la te loolu mooy li nga gëm.
Kan mooy ay ndëgg sërëx?
Yow yéen a bokk gis-gis, yéen a bokk gëm, waaw.
Xam nga li lay xamal ne nit ñi li lay Dagguma la saa, li lay xamal ne nit ñi bëgguñ njub. Sonko livre bi mu bind solution.
Waaw.
Lan la wax lu jëm ci sëriñ si këru diine yi?
Waaw.
Nee na bu faloo day fexe sëriñ si yëpp mu def leen ay institution. Këru diine yi daf leen def ay institution comme yeneen institution yi nga xam ci réew mi. Pas ñi bàyyi leen fee bu mbir mi tàng ñi leen kaay leen ngeen fay daal, kaa leen fay daay, comme ni ñuy doxalee sëriñ si dañ leen di utiliser rek.
Waaw.
Bu mbir mi tàngee ñee leen ñëw leen, bu jeexee ñee leen dem leen toog leen di laaj addiya. Sonko nee na gëmul loolu. Bi ci des, mallette yi nga xam ne moom la ñuy dugal ci kër sëriñ si di ci yàq seen der ak seen image. Sonko nee na du def loolu.
Waaw.
Day budgétiser événement yi religieux yi.
Waaw, loolu bind na ko.
Waaw.
Mais lii lu ko gën a transparence, lii kuy dund diina ne lii neexu la, mais juboo.
Loolu mooy lu leer.
Am na ñoo xam ne nag budgétiser arrangé wu leen.
Waaw.
Il faut yëfi pàcc ko, loolu leen di gën a arrangé.
Ah.
Ñu man di randal.
Mais sànq dama posé benn question,
Comprendre nañ li xew ci affaire bi.
Xam-xam.
Tontu woo ci.
Waaw.
Walla.
Mooy tey jii yow sëriñ daara nga.
Waaw.
Mooy da nga yor ay taalibe di leen jàngal.
Waaw.
Te débat bi jëm ci mbiri taalibe yi.
Waaw.
Yàgg fi. Boo génnee ci mbedd mi gis ko ni ñuy tumurankee ak ni daara tumurankee. Tey jii bu doon ni ay réforme war xam ne état bi wax na ay réforme modernisation des daara ak yooyu. Bu doon ni yow tey jii ay réforme war nañ ko def ci daara yi. Yan réforme la war a doon pour que daara méngoog école tubaab bi nekk ci réew mi, maanaam xale bi ci école tubaab bi am même gëdd ka xale bi nekk ci école kii bi coranique bi.
Slogan bi nga xam ne moom la Sonko di wax mooy lu ñëpp bokk ñëpp jot ci.
Wallaay.
Bés bu ñu ko réaliser li ngay wax ni dana jeex.
Jeex tàkk.
Parce que kenn ku ne danañ la jox sa àq.
Wallaay.
Ndongo daara bi danañ ko wàcce wàcce waayam comme kii dem université Cheikh Anta Diop ni ñu koy wàcce wàcce waayam.
Mais de bu waxee ngeen di patriote ngeen te réew mi luñ fi wooye te ci waxtaan kenn du leen ca gis.
Waxtaan mu demee naka?
Patriote kay mooy bu réew mi.
Mais bu ñu woowee nga ne patriote
Non, ban waxtaan, ban xeetu waxtaan? Ban xeetu waxtaan?
Ah,
Ah Ndiogou yow.
Ban xeetu waxtaan lañ bañ?
waxtaanee réew mi ak fa la jëm ëllëg jàmmi réew mi comme ni ko président waxee.
Waxtaane non waxtaanee non ñun jàmm réew mi ci la ñuy xëy, ci la ñuy gontu.
Kon ngeen lantee dem dialogue bi.
Waxtaanee réew mi bañuñ ko ti. Non, ñun bañuñ dialogue. Xam nga lu ñuy bañ?
Waaw.
Dialogue.
Ah.
Dialogue.
Ah waaw, dégg nga, leer na, macha allah.
Dialogue la ñuy bañ, mais dialogue kay bëgg nañ ko.
Mais ki ne
Dialogue dégg nga
Dialogue.
ki la ne kaa ñu waxtaan tànn bis pour dem élection pour
Moo gën a dégg.
Waaw.
jàmmi réew mi, kookoy jàmm la bëgg, kookoy dilul.
Waaw. Waaw, non. Kaa ñu waxtaan pour dem élection. Waaw, mais kaa ñu waxtaan pour dem élection. Kaa ñu waxtaan ngeen seet nu ngeen di def ba élection yi am, est-ce que gënul loolu? Xam nga fii ñu toll nii lu ñuy waxtaanee waat ak lu ñuy commencé waat amu fi. Bu dee ci wàllu élection yi nga may laaj, attekaay këru attekaay bi gën a mag nga xam ne ñoom ñoo ne Macky Sall yow yaay président, Macky Sall door a nangu ne président la, yor ay décret Mais ñooñu ñoo ne nañ dem élection, amul dara lu ñu tere mën a dem élection.
Waaw wallaay.
Kon ban waxtaan moo war a amat? Moo tax may la waxtaan boobu ngay wax du waxtaan, dialogue la.
Ah, pour jàpp dat.
Ah, jàpp dat.
Alxuraan day wax ne li ma taquluuna maa laa tafaaluun, lu tax ngeen di wax lu ngeen narul?
Wallaay wallaay wallaay.
Man du ma dem ci waxtaan boo xam ne ki may woo li may wax naru ko.
Yow, pour yow da nga jàpp ni waxtaan wi duñ fa mu jàpp benn dara du ci génn.
Non, fi mu wax Non, fi mu nekk nii.
Li mu wax ne Alxuraan a ko Ah, dama bëgg muy leer.
Xam nga
Moom laay laaj.
Waaw.
Xam nga président Macky Sall ba mu waree waxtaan waxtaanul. Xam nga Sénégal li tax ñu yegg si fii ñu yegg si yëpp, ndeysaan, kilifa gu amul kàddu moo ñu ko teg. Manque de confiance bi Sénégal yi am ci président Macky Sall, man daf ma yëm.
Waaw.
Mais njiitu réew ku nekk am nga droit dem toog ak moom, waxtaan ak moom. Bu doon réew maa ngi normal, bu doon ci état de droit lañ ne, yëpp tegu ci yoon, président Macky Sall ku mu invité, mais da nga ciy am fierté na man président moo ma invité.
Waaw. Wallaay,
Mais président boo xam ne même xalif général buy dem ci palais bi, bu génnee day lay.
Lay.
Waaw, wax na dëgg.
Ku dugg nag boo génnee lay, ku dugg soo génnee di nga lay, wala balaa ngay dem di nga am Balaa ngay dem conférence de presse ngay def artu na palais la
Yàlla li wax dëgg. Léegi tey jii boo duggoon génn ñu teg la caméra.
Parce que Waaw.
billaay di nga lay. Di nga ne noonu ni ma ci demee
Nañ ma teg caméra ndax duma lay, ndax maa ngi ci yoon wi.
Pour justifier lu dugal palais.
Maa ngi waaj a dugg de.
Wóor na Yàlla boo génnee lay.
lu dugal palais.
Duma lay.
Ah, pour justifier ko.
Baax na. Duggal.
Naa dugg de.
Ñaata nit ñoo dugg Ñaata nit ñoo dugg foofu génn amatuñ crédibilité.
génn di lay. Il faut nga lay. Waaw.
Ñaata nit a dugg génn amatuñ crédibilité. Kal palais da nga fa daan dugg génn sa dara yokk.
Waaw, mais nag ku nekk libre nga dem palais aussi.
Ku nekk am nga libre nga dem palais.
Waxu libre, mais boo génnee yow yaay am yëg-yëgu ne damaa war a lay.
Mais kan
C'est que li mu la wax.
Ku nekk libre nga.
wóor na Yàlla boo duggee génn dootoo doonati bétti bi ngay C'est que bi nga no xool, gis nga booy dugg mën nga dugg de.
Soxna Betty.
Mais boo génnee di nga ne waaw xam nga nag dafa fekkoon ni man xam nga
Non, il faut nga justifier ko.
Man aw ma compte bu may rendre kenn.
comme que président nii ak nii ak nii après ci la ma woo rek ma daal billaay joxuma dara de.
Voilà, gis nga te kenn laaju la ko nag.
Doo ko dégg de. Loolu Loolu
Te kenn du la ko laaj, doo def nga lay.
Voilà, loolu lu ko indi lenn rek la.
Waaw. Ay boo duggee ba booy wëndeel
Li ko indi yëpp mooy mooy kilifa bu respectu kàddoom problème ak Kilifa bu jubuut ak askanam
Fexeel ba dugg.
Blindé naa ci léegi sax.
moo indi loolu. Tey Ousmane Sonko mii tey, mais lan moo tere woon mu war a toog moom Macky Sall jàkkaarloo waxtaane réew mi?
Dara.
Parce que gannaaw Macky Sall moo gisuma ku ëpp doole ci réew mi.
Déedéet.
Mais tey Sonko bañu la toog ak Macky, mais daf koo ragal.
Waaw.
Mais est-ce que du dafa bëgg rëccanti ko moo tax mu bëgg leen woo pour ñoom ñëpp?
Waaw, moom laa wax léegi nag, rëccantu ñi bañ a dem ñoom itam dañuy rëccantu.
Waxal lu ne nag.
Ñi bañ a dem dañuy rëccantu ko ñoom itam.
Waxal lu ne ba mu des Sonko daa ragal Macky.
Non, xam nga ragal bi xam nga non non ragal bi xaaral ma expliquer la ragal bi.
Wala ci jëfi nag yooyu ngay wax.
Ragal bi mooy li ma wax léegi saa Koo xam ne boo toogee ak moom,
Waa si dialogue.
Waaw.
boo jógee ñi xool la beneen bët.
Waaw.
Loolu laa la ne.
Jar naa mooy.
Li Macky Sall lan moo tax mu yegg ci dimension boobu, président Macky Sall?
Waaw, loolu dafa garaaw.
Dafa garaaw. Kilifa diina sax waaw Kilifa diina sax pour mu toog ak yow Problème la.
Ku toog ak yow lay. Ku rombanteeg yow lay. Loolu dafa garaaw.
Man ma jox la exemple, waaw, ma jox la exemple, man sama xalifa sëñ Maay Cheikh Maay, yal na Yàlla dolli ko wér.
Amin amin.
Gàmmu Taïba Niassène bu daaw bi waa nguur gi ñëwee, muy wax ba tudd Macky Sall, am ay wax yu baax yu mu wax ci moom, ne xam naa su ma paree ñi saaga ma.
Waaw.
Est-ce que loolu mën nga ko gis, mën ngaa dégg loolu ci réew mi?
Waaw.
Loolu jamono Abdou Diouf amul.
Déedéet.
Jamono Abdoulaye Wade yegguñ ci dimension boobu. Kon président wax dëgg Yàlla war na xoolaat boppam. Te loolu yëpp li ko waral, da ngay ñëw toog ak nit ki, ngeen wax ba tënk, ngeen pare, la ngeen waxoon yëpp nga génn ci.
Mais président war na xoolaat boppam, mais xale yi saaga itam xoolaat seen bopp.
Waaw, non, saaga kenn du ko cautionné.
Non, Saaga moom kenn ko.
Saaga kenn du ko cautionné, loolu moom dañ koy condamné ferme.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mais dama leen ne kilifa war na fexe ba juboo ba respecté kàddoom. Borom kër sax dafa war a respecté kàddoom, rawatina njiitu réew.
Wallaay, wallaay.
Problème mu dialogue yi ñu am ni yëpp, lu tax mënuñoo toog ba léegi yëpp, loolu koy indi.
Wallaay.
Bu fekkoon ne confiance am na, dialogue du nekk problème, dialogue kenn bañu ko.
Amar ay ca ñu tëjee.
Jeex na, wax di la gërëm rek di la.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Ute nga ak imam Dramé nag.
Ah.
Dramé moom mu ne ñu dem ci dialogue bi.
Waaw, non, imam Dramé dafa juum.
Non, xalaatam la wax.
Non. Non, dafa juum.
Yow it nangul ko nag.
Non, dafa juum.
Mais xalaatam la.
Non, yemul ci xalaatam. Parce que su noon man sama gis-gis mooy damaa war a dem. Li loolu libar na ci, mais nag en tant ñi demut ay nangam lañ.
Ah.
Dem ba saaga sax.
Pastef la bokk de.
Ah, demoo ba pare di condamné ñi demul, lu tax demuñ, loolu laa ne jumte la. Te ay vaara ngi fi. Imam Dramé barki dem bi xalifa wuyu dialogue bi, amul lu mu waxul xalifa. Man maa ko seetaan, mu ne ku dem ci dialogue Macky Sall bi, mooy dialogue gëmal dóor bi, nee na ku ci dem da ngaa war a askan wi, moom moo ko wax. Lu fi sensé ci diggante bi.
Waaw.
Neew ma gars yi dañ koo jox dara, waaye dafa juum.
Acca ñu tëjee.
Macha Allah.
Waa jërëjëf, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Waaw.
Di rafetlu taxawaay bi.
Jërëjëf.
Saa ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, kontaan
ñu ngi gis njàngale mu am solo mi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, yow itam réew mi yëpp ñu ngi lay déglu.
Jërëjëf.
Lay joxe xalaat yu rafet, analyse yu pertinente.
Jërëjëf.
Parce que réew mi ñi daan analyse, nit ñi di leen déglu.
Dañoo log, moo tax li ñuy wax leeratu. Waaw, loolu waaw, saaru Yérim Seck geeg ñu mel ni moom, ñooñu kenn déglootu leen. Fi mu ne yow rek la ñuy déglu, yàgg Seydina Omar.
Ko log log.
Waaw, maa ngi nuyu soxna bi, di nuyu soxna ma jigéen, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf.
Aleykum salaam.
Yal na Yàlla dolli jàmm ci Sénégal.
Amiin.
Yal na Yàlla génn ñi ci jafe-jafe yi ñu nekk yëpp, ak réeroo bi ak lëndëm gi nekk ci réew mi yëpp. Yal na Yàlla leeralal lépp.
Amiin, amiin.
Yàlla jubale Sénégal yi, parce que Sénégal yi laaj nañu juboo fi mu nekk nii. Yàlla mën na loolu, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin, amiin.
Alioune Cissé di Baax na.
Jërëjëf, jërëjëf. Jazakallahu xayran.
Daara ji moom am nañ place ci réew mi. Parce que Maanaam culture générale bi mu wane, malgré que bu max naa ko dugal naa ko ci yu bari ne da ngay sentir ko am culture la te xam na ni mbir yi doxee.
alhamdulilah. Alhamdulilah.
Mooy wane ni nag da ngeen war a gën a xuus.
Incha Allah.
Dugg assemblée, doon ay maire, doon lépp.
Yàlla baax.
Waaw, fu gars yi waxee fii ngeen wax fee.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah. Kon
Yow xam nga ni saa bu nee tekk di défendre, di appuyer, xam nga ni mi ngi baax. Ah ouais, tamit nag
Affaire yaa ngi tolloo quoi.
Waaw, ayca, ñu ngi koy remercier bu baax moom Seydina Cissé, ne Cissé Cissé bi de moom raar na ci Cissé Cissé yi. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci moom.